Imam, benn image, Khalifa déggal Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Badara Gadiaga.
Waaw.
Biir Paris.
Waaw.
Ñaari vidéo yu fuité, xaw ma def fuité, xaw ma yuñ préparé la. Mais ànd boobu, yow lu la bett la wala jotaay boobu lu la bett la? Parce que defe naa ne kenn ki xam nga ko bu baax a baax a baax. Yeneen ñaari xaw ma sa digganteeg ñoom. Waaye Barth moom xam nga ko bu baax a baax. Mais jotaay boobu lu la bett la wala lu la bettul?
Xam nga, dinaa la waxal benn affaire. Arab def naan al kufru millatun wahida.
Mooy tekki?
Wan ma sa xarit, ma wax la sa jikko.
Waaw.
Ñi ànd, ñi bokk teen. Al kufru millatun wahida mooy ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj.
Laxasoo ay goj.
Loolu ñoo séquence yooyu ñoo ko créé. Ay dugg ci hôtel ya nekk Paris wala hôtel ya nekk États-Unis wala la kenn xamul, photo teg ci ay son yoo xamante ni bon day wone ni yow guerrier nga. Guerrier gi xam nga kañ lay doon? Élection jot nga xeex fexe ba li nga war a am wala la nga wax askan wi, askan wi jox la majorité bi. Kooku gis nañ ki yàlla tombel mu nekk guerrier bi ko mate. Mais yeneen yee ci des moo xam nga nekk les 3B comme ni ñu koy waxee, balcon ak BFM ak Bakel.
Ak Bakel. Loolu moom tooñ la, loolu tooñ la.
Déedéet, noonu laa gis ñu bind ko, dama gis ñu bind ko, loolu laay topp rek. Balcon, Bakel, BFM. Ah waaw, sañ nañoo toog. Léegi nag ah ñëw nañ, yaakaar naa su ma juumul dégg naa ci kenn ki ñëw na, mais ubbil nañ leen bunt sax, il est bienvenu. Léegi la ñu indi nag na doon jàmm rek, na doon jàmm ci wax, na doon jàmm ci jëf. Sénégal li koy yëkkati fii lañ koy nosee. À partir de kañ lañ defoon élection président 2000 présidentielle bi wees du 2020 la.
2024.
2024, à partir de 2024 fii ba 50 ans, Sénégal li koy defar fii lañ koy nosee.
Loolu wax la wala?
Waaw, wax la, maa ngi pareeguma. Fii lañ koy nosee. Li koy yàq tamit fii lay soso. Du sosooti France, du sosooti Amérique. À bon entendeur, salut. Dem leen fu leen neex, def leen lu leen neex, mais liy defar Sénégal fii lañ koy defare, fii lañ koy waxtaane ci taa ci soit ñu waxtaane ko ci barab yu sell ya nga xamante ni doo fa gis màjj-màjj, ah doo fa gis comme li mu doon wax naan xaw ma nuñ ko tuddee teg. Li ma bëgg a wax daal mooy fi ñu koy régler lu sell doo nga fay am, ñu sell doo nga fay toog. Désormais laa wax, à partir de cette année-ci wala un an yi ñu passé ba ñuy jëm ci 5 ans mandat yi di jeex, danañ teg Sénégal ci yoon woo xamante ni kenn dootul toggati ci taabal wala ngay dugg ci biir géej mandi ba ni tras di tëral luy doxal Sénégal. Xel yu sell, xel yu jub, xel yu tegu ci jubbanti, xel yu tegu ci comme ni ñu koy waxee jub jubal jubbanti.
Jub jubal jubbanti.
Ñooy jiite Sénégal de. C'est fini, récréation bi jeex na.
Ah ñoom dafa su ma la daa am lu ñu demoon nas yi wala?
Waa xam nga, même bu fekkee ni nasuñu ko, séquence yi ñuy wone wala boog li ñuy filmer ñoom ba pare di ko tasaare, kenn sàccul filmer leen. Ñoo santaane film yooyu. Vidéo yooyu ñoo ko santaane, kenn sàccu leen. Kenn demul xool leen ñu nekk ci kii mu kii ko balance, déedéet. Ñoom ñoo ko defal seen bopp, ñoo ko bëggee noonu. Vito, point boobu nañ ci jàll. Dama am lu ma junñoon, nee naa leen Dakar du saf ñaari yoon.
Ah mais Barth nee na bi premier ministre defee face ak député yi ba noppi, moom nee na rendez-vous 2029 ba pare appelé au calme ak à la paix.
Man loolu laa koy ñaan en tant que ex frère am, ex amem.
Ah.
Non, damay wax, dama lay wax rek parce que nu mu mënti demee Sénégal la. Jàmm jooju muy woote, na ko saxoo, da koy wax njabootam, ndax luñ ko mënti wax, luñ ko mënti pousser, looloo koy jig. Leneen lu mu def lu dul loolu, Vito, mais dana sonal boppam, sonal njabootam. Waaye man du ma wax luy dañ. Bërki démb laa wax. Fii ci campagne électorale bi, biñ ko tenir en échec, ca la campagne am jeex.
Yaa ngi fi, kenn du la ko nettali. Bi Ousmane Sonko àddoo ca Ndar, mais diggante école normale ba ngay egg biir Baobab sama kër, foofi sànni mbattu lay, foofi sànni layu mu takk. Loolu dañu defee ni fi mu ne ni jeex na. Ku mën na def Vito, ku mën na def. Bu loolu dañee ci seen xel yi, tey nga dem ba léegi nekkatuñ ci campagne, parce que campagne électorale am nga sañ-sañu manifester wu lu la neex, sauf ngay gaañ nit ñi wala ngay rey nit ñi. Mais tey génn nañ ci campagne, ñu ngi ci kaw pouvoir, institution la ñu yore, ngay lali pexe pour jëmale ci institution yooyu.
Xaru la de.
Waaye romb na xaru, xaru bëccëg, xaru 13 heures la, xaru 13 heures la. Te lii rek wane na ko. Nañu lijjanti lii ba pare. Nañu lijjanti ñii ñu xam nga tey jii ku wax feeñ. Li ko rappeur yi di wax, wax feeñ, wax feeñ. Tey des soi-disant chroniqueurs. Tey nga seet ni yow ba ñu demee nekk ci leneen, yow en tant que kilifa goo xamante ni am nga cër, am nga cër wala amoon nga cër fii, sa doxalin ak sa waxin warta nekk ci sax ngay dem di leen fréquenter. Ku dugg buntu tuuma nag ñu tuumaal la, kum ci mënti doon ci ñoom. Doo fa gis Amadou Ba, doo ko fa gis mukk ci àdduna. Doo fa gis ñeneen ñi nga ay ñoom. Mën naa tudd ñu bëree bëri ñoo xamante ni doo leen fa gis, te terewul ci suuf am na ci ñoo xamante ni ñu ngi jëf li ñuy jëf ci suuf.
Mansour Faye.
Mais nit nekk di xaw yi sutura doomu aadama, di saaga kilifa jàmbur, Ah, di ŋàññi nit ki suba ak ngoon.
Loolu moom baaxul. Loolu baaxul. Baaxul, baaxul.
Yoon dem ba mën ko muñ, mënu ko muñ, mu ne la prib jàpp nga, man ma génn naan maa ngi dem dama lay soutenir. Mais kon maa la doon yebal pour ngay saaga wala cautionné naa sa saaga yi. Mais nag ku ci am fit ci ñoom da ngay génn, da ngay génn nga jaayante ko ki la wax bërki dem ci assemblée. Jarul bind. Moom dafa taxaw ne bu ñu génnee ci cour bi nii ngeen taxaw ma taxaw, nit ñi man la ñuy sàmm. Te wallahi li mu wax dëgg la.
Waaw, mais kii taxaw.
Te dafa wodd wax ji sax.
Daf koo rafetal.
Ku ci dajeeg ñoom, ku ci dajeeg moom ci mbedd daw, da ngay teggi. Ñoom ñëpp tant qu'ils sont. Dafa wodd wax ji rek ne bu ñu tasee ci mbedd nit ñi ci man la ñuy ñëw pour bañ ñu wax leneen. Mais man maa leen di wax ne leen ku ci taseeg Ousmane Sonko nga àbb say dàll wala nga fàtte fa say dàll.
Ah, mais ñoom nee nañ keroog da leen menacé pour ñëw ci li xewoon keroog Assemblée nationale.
Waaw.
Dafa taxaw di bàkku naan politiquement indestructible.
Yooyu salaan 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 salaan.
Man la nii. Waaw, Ak bés ni ki tey j'assume.
Waxoon naa ko fii daa, waxoon naa ko fii. Waaw.
Bés ni ki tey moom li ñuy wax noonu ci affaire yi ci internet beeg yooyu, j'assume.
Waay.
Ak yooyu ak yeneen yu mel noonu, ban jàngat nga am ci ndaje premier ministre?
Déedéet, moom dafa ni bu ngeen seetloo, man am na yoo xamante ni sax damay dox rek ba yem ci seetaan ko wala ñu wax ma, ma dem vérifier xool mu nekk. Moo xam vidéo la wala leneen. Mais man ma jotu di toog di déglu yenn yi wala may seetaan émission. Mais nag lu ñu yëkkati ci sama kaw lañ koy teg. Lu ñu yëkkati ci sama kaw lañ koy teg. Te loolu nekkul lu jaadu. Wala nit yëkkati wax ma lu waxuwul, ah, ñu yóbbu ko ci yoon, yoon libéré ko. Wala Vito joteeg ngeer, ñu ànd, Vito respecté yoonu réewam, dem porter ko plainte, ngeer ànd ak Vito ñëw taxaw ci kanamu juge bi ne ko loolu man maa ko wax, juge ba libéré ko. Mais loolu bu fekkee ne Ousmane da ko wax amul, nañ wax. Ousmane du sosal doomu aadama, li mu lay wax mooy li nekk. Léegi nag yow yaa ci des. Yow yaa ci des ak na ngay doxale. Mais la mu wax foofu moom lu leer naññ la, la récréation est finie. Mooy ni yoon danañ ko appliquer comme ni mu waree. Man maa doon mosuma porter plainte kenn la wax. Mosuma porter plainte kenn te mosuma ci wax jëm ci kenn. Waaye nag ma waxal la benn affaire, xam nga wax boobu lan moo ko seexale? Wax jooju, mosuma porter plainte kenn. Lan moo ko seexale? Ab bi mu waxee ni désormais la récréation est finie, mooy ni à partir de maintenant képp koo xamante ni yëkkati na teg ci man lu mu war ta teg wala mu teg ko ci sama njaboot, danaa porter plainte. Léegi ñu seet ba xam yoon dana dox wala du dox.
Dana dox liggéeyam wala.
Loolu la question bi, loolu la. Te yomb naa tekki, jarul xuloo. Dafay xoolal lu raw porter plainte sax. Gis nga bu ko yoon fajul, ñu xool ni yoon faju ko, am na ñu ko mën a fajal. Tumuraankewul ci dëkk bi de.
Ku weddi laajal keroog ca campagne ba mu ne suba fekk leen ma Baobab.
Waaw.
Mel na ni tuq su bënn saañ ba réer de. Buñ woo diñ ko ñuy wax làkkat bi ci naanum soow. Du ma tudd xeet wi sax.
Waaw, moom nee na fa ma bokk, même bu ñu amee problème, on préfère summeeku defante ba pare jaar suñu.
Mais loolu mooy loolu. Xoolal, gor yëpp noonu lañ mel. Gor yëpp loolu lañ mel. Xanaa ki dem ba nga xamante ni ay siditam ak yaramam mayatu ko muy dóorante may jéeri. Mais man ba ma cee toll, doo ma ko wax ñaari yoon.
Baadu songoo.
Non, doo ma ko wax ñaari yoon. Man du ma yónni kenn fenn di la xaar ngay ñëw. Doo ma ko wax ñaari yoon. La waaja doo waxoon naan mbay mbëkk. Ok, foo tourné moom tànk yi moom woyofoon na woyof goo xamante Déedéet, tudd ma mbay mbëkk.
ni mbay mbëkk nga tuddoon.
Tànk, xam nga, self de défense moom, loo tuuti, loo doye di doye di doye di, war nga koo def.
Dëgg la.
War nga koo def pour protéger sa bopp.
Dëgg la.
Mais nag da ngay toll foo xamante ni la nga mënoon ca âge 40 ans jëm suuf, dootoo ko mënaat.
Ay ca imam Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall.
Dootoo ko mënaat way.
Thierno moom boycotté na, waaye ba yëfi pare nee na.